Docteur a ko wax ak ay professeur ak avocat. Mais Sonko, kan moo waxoon dafa feebar? Kan moo taxaw def conférence de presse wax na dafa feebar ba ñaan rein sax baaxatul?
Ay soxnaam.
Bu ñu génnoon léegi ne dafay faatu, dafa faatu, ñu gëm ko.
Ay soxnaam.
Nañu wax kan la.
Ay
Soxnaam ak Aïda Mbodj bàjjen.
Ak Aïda Mbodj ak ñeneen ñu taxaw fii, lu ne jox nañu ko.
Après moom mu taxaw mu ne damaa doon tappale.
Waaw, léegi lan la coûté askan wi?
Des morts.
Très bien.
Lan la coûté askan wi?
Doy na waar.
Miracle bi ci nekk.
Non,
Grand Omar, xam nga miracle ban moo nekk ci loolu? Ousmane mooy seul individu sur terre bu dajalee lu toll noonu ci ay feebar. Ay lombaire, ay benn rein bu yàqu.
Sciatique.
Li nerf sciatique. Ousmane li mu dajale ci ay feebar yëpp, moom deewul, nit ñee ciy dee. Lii moo miracle la ci moom.
Waaw, mais ça
Feebar yi mu yor noonu yëpp, moom deewu ci. Mais ay nit a ci dee.
Mais c'est pour te dire.
Kenn mënu laa wax lii lan la.
Su ma amee may Yàlla rek.
Waaw, yaay, waaw, mais c'est-à-dire c'est pour te dire.
Amee naa.
Xoolal ma, xoolal ma, xoolal ma loolu.
Sama àq dina la dal, waaw.
Il a fallu que Al Maktoum, sëñ Moustapha Sy wax ba tudd affaire tappale, mu dem fële centre xawma lan francophonie.
Arena Dakar.
Arena taxaw.
Dakar.
Ne boo loolu xamoon li ñu def. Mais nga xam ne réew mi yàqu na.
Damaa doon tappale, dara jot.
Léegi tappale boobu nag, dama ragal sax dafay dem ba mu si biir.
Moo tax dañoo jàpp ni ñëppay tappale.
Ñëppay tappale.
Très bien.
Loolu ñu sonal.
Très bien.
Dañu dem ba jàppale lépp tappale maintenant.
Oui.
Am na ku Forum du Justiciable wax.
Babacar Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Il a parlé des nominations des juges d'instruction. Mu ne franchement loolu il faut ñu bàyyi ko sur la base d'un arrêté du ministre ñu fal leen. Loolu pour que justice bi indépendante mënu nekk. Ma lire naa ko tey. Te loolu mu wax, wax na dëgg, parce que mënu ma nangu tey ñëpp xam ne kii dafa feebar, mais Farba lu ko tee? Ah, la moo ko tee? Gars yi dañuy wax ñu ne non non, ñu teg seen veto ne duñ ko nangu. Loolu kese mu toog mu dëkkaat en prison. Le cas de Farba nag na ba dama bëgg Sénégal xam ko, ñoom parti ba ñu nekk ñu xam ko, ne xam ne ñoom ñëpp ils sont en danger. Képp ko newoon ci nguur gi te toog, boo yaakaaree ne yaa ngi instant bi yaa ngi sa kër, tu es en l'aise, tu te trompes. Ñu ngi ñëw, te bu ñu ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la.
Très bien. Très bien, loolu leer na. Alors Bachir, très rapidement balaa ñu jàll ci beneen sujet ci mbirum Farba.
Mohamed, man
Et puis bu ñu fàttee Badara Gadiaga aussi, def na 2 mois moom it ci kaso bi.
Maa ngi nuyu
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Et puis sunu émission maa yow da nga wax wax ju am solo. Boo xamante ne ni fàtte nga ko, mais ça m'a frappé, mooy ñu ci bëri ci ñoom ñu mel ni ñoom ñu ngi ci biir kaso bi, mais ñi leen tëj ñoo ne ci kaso, parce que ñooñu ñoom au moins ñu ngi dund lu am solo. Et pour le cas de Badara par exemple, tey gis nga balai des autorités yi nga xam ne ñooy ñëw di ko seeti. Mooy le Sénégal. Allez-y pour le cas de
Bachir, Mohamed wax ni faut aussi informer Sénégalais yi ne réalisation yu mag ak yu bëri le détenu yii ñuy wax Nekk di def biir Rëbës.
ñoo ko fa def.
Ay réfectionner chambre, tabax chambre, jënd ay ventilo, dolli ay matelas, Sans compter nag dundu gi.
jënd ay clim, ventilo, matelas, waaw.
Au Au quotidien.
Dundu gi ñuy jàppale ñi nga xam ne gisatuñu seeni mbokk wala fàtte nañ leen wala yeneen i national.
Macha Allah. Yàlla na leen-
Ñii ñu jàpp ne ñu ngi ci kaso bi, loolu lañ nekk di def comme mission.
Macha Allah.
Sànq maag kii dañuy waxtaanee mission. Ma ne ko ku fa nekk rek, saa yoo fa demee am na benn mission Booy dox.
booy dox. Wallaahi.
Te di nga ko réussir balaa ngaa ci.
Wallaahi.
Te ñëpp am nañ mission yu ñu fa dox.
Absolument.
Réussir ko balaa jën non jëmm ji lat. Kii ci kaso laa ko xamee. May wax ci njàmbaarteem. Ci njàmbaarte goo xam ne daf ko wane ba man dama doon ruus.
Ahmed, ma seede leen si Lat Diop.
Waaw.
Def naa 35 jours kaso. Tous les jours Lat Diop moo may indi ndékki.
Waaw, man non seulement da doon def loolu ak man, Mais indil ma journaux.
Man tous les jours Lat Diop moo may indi ndékki.
Mais di ma laaj, parce que question boobu moo doon daw sama yaram.
Loo soxla.
Loo soxla wala boo xamee ku fi ne te am jafe-jafe.
Wax ma ko.
Te mbokkam ñëwatul ak yooyu, wax ma ko, ma woote pour soxna si ak ñoom buuse këccëg toppatoo ko, bu ñuy ñëw indil ko lu muy soxla.
Macha Allah.
Léegi nit boo xam ne yow yaa ngi ko jàpp, yaakaar ne yaa ngi koy torturer, moom mu nga fa di lijjanti nit ñi am tolof tolof ci biir kaso bi pour régler ko.
Wallaahi.
Tooñ bi gën a rëy.
Wallaahi, wallaahi, xoolal.
Si tooñ yëpp mooy tooñu Lat bi.
Bii nii.
Aïcha.
Tu peux le dire.
Xaadim a ngi nii.
Tu peux le dire.
Xaadim Ba.
Tu peux le dire de Khadim Ba.
Tu peux le dire de Dansar.
Et puis waa régie dañoo dégg sax ñoom.
Ñoom dañoo dégg daaj.
Ñoom ci seen bopp xam nañ ñu ñu jàpp.
Ñoom dañoo dégg daaj xanaa tu peux le Tu peux le dire de Khadim Ba, tu peux le dire de Dansar, tu peux le dire de Moustapha Diop, tu peux le dire de Mansour Faye, tu peux le dire de Farba Ngom, tu peux le dire de Lat Diop, parce que ñii dama leen fréquenté ci biir kaso bi.
Merci beaucoup. C'est ça, tout le monde. Mais bien sûr.
Ñu ngi dimbale ay nit yu bëri bëri.
Mais pour le cas de Farba ak Médico-légal
Maa ngi ñëw si loolu, maa ngi ñëw. Ñu ngi dimbali ñu bëri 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 ci loolu. Ahmed Ndoye, lu muy wax dama koo dund. Dama Waaw.
Mais sa fameuse phrase. La daf ma wax benn jour, dañuy waxtaan. Ci biir waxtaan bi mu ne ma bul mës a am espoir ne dinañ am noflaay. Pour la bonne et simple raison, ñun ay noble lañ. Noble nag su ko Yàlla nattoo ngaaka téye nguur, faw noble bi sonn. Mu ne nag baadoo la Yàlla moo def loxoom lu ne mën na caa tàbbi, mais du ko mën a téye. Te bu ñu Yàlla di natt dëgg day tàbbil ci loxoom soit am-am
wala doole wala doole.
Très bien.
Te lii nag la Yàlla tàbbil ci loxo baadoo la.
Macha
Ñun noble yi mënuñu am noflaay. Loolu psychologiquement nañ ko toogee fu ñu ne. Moo tax man sonnuma ci kaso bi. Te pare naa, te daf ma ko waatal jour boobu, dane ma su fekkee pare naa benn yoon rek pour sukk ci kanamu ñii, Yàlla naa dee. Pare naa pour dund ko, luñ ma teg ma tegoo.
Macha Allah.
Te le 26 Le 26 septembre, il fera un an en prison, moom Lat Diop.
Jàmbaar dëgg.
Le 26 bi.
Te sëqatul, yuuxul, jooyul, kenn dégg.
Sëqatul, yuuxul, jooyul, nekkee kaso bi di woor, ndaxte man bu ma wooroon moo ma doon jox ndogu, moo ma doon yónnee ndékki. Booy da ngaa woor tey? Non, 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 dinaa la gérer ndékki. Da ngaa woor tey? Waaw, ok, dinaa gérer ndog bi. Dund naa ak moom loolu. Muy benn di dimbale xale yi, ay xale yu amul problème avocat, mooy longue détention yi, boole leen ak ay avocat ñu jàppale leen, ñu am ay liberté provisoire génn. Mu ngi ko fay def. Et si un an yooyu amul benn yoon boo ko woo entendre ko ci dossier bu nga koy toppee, amul benn yoon.
C'est ça le danger.
Ci koo xam ne da nga ne association de malfaiteurs nga koy toppee, moom kott nga jàpp. Xanaa boo nee association, lu mu dee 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 ñaari nit la.
Waa de association bu ne sax bu amee président am na secrétaire.
Waaw, xanaa kay président kay yow sax ah association, xanaa association kay bu ñu nee association la kay, ah monsieur, ah président, xanaa yow kay doo yow rek nekkoo sa parti. Am nga quand même secrétaire leneen leen.
Sama waa ji loolu la ma doon wax, nee na ma xanaa xamoo bañ na ko, mu ne ma tubaab moo juste ba mu defee association de malfaiteur sax, malfaiteur ba am na S.
Am na S. Association, mais nga topp nit ki association de malfaiteurs, moom kott kun cundum jon.
Très bien, Bachir, Oui, il faut qu'on avance aussi.
Donc ça mu ngi noonu.
Hein.
Maintenant, moi j'étais dans le secteur 3. Man ak Lat Diop ñoo bokk secteur. Chambre 48 laa nekkoon. Farba nekk chambre 42, moom ak Lat ak ñeneen jëwrin ak yooyu, maa ngi leen di nuyu au passage, ñeneen ñu fa nekk. Donc je les voyais quotidiennement. Man le Farba que j'ai vu ci biti ak Farba bi ma gis ci biir am na différence, maanaam Farba a fondu.
Oh là là.
Kooku moom man mën naa ko wax, Farba a fondu.
Wax naa ko.
Mooy maanaam nitu yaram boo gis nga xam ni kii nii.
Jeex na tàkk.
Waaw, jeex na.
Dara desatu fa.
Voilà, kooku moom mën nañ ko wax. Maintenant man, au-delà de Farba, je vais m'interroger sur la valeur d'une expertise dans une procédure judiciaire.
Bien sûr.
Pourquoi je vais m'interroger? Dañoo toppee Khadim Ba ni délit douanier. Mu am rapport bu génn ne le délit n'existe pas. Khadim est en prison ba tey. Dañoo toppee Samuel Sarr abus de biens sociaux. Mu am rapport expert bu ne li ñuy toppee Samuel dara amul, mu des kaso. Ñu ngi topp Farba Ngom de médecin am indi këyit ne daa feebar, juge bi ne ah yow de médecin am nga, li nga wax de doyuma, xaaral man naa tànn ki ma defal expertise.
Mu tànn ñett.
Déedéet, mu tànn kenn. Te le juge, quand il choisit un expert, dañ koy fay. Mooy maanaam le juge a pris l'argent des Sénégalais pour faire une expertise pour ñu xool ndax Farba feebar na wala feebarul. Parce que l'expert, le médecin là, les professeurs, quand ils font leur rapport, dañ koy déposer ministère de la Justice, ñu fay leen honoraire. C'est une expertise qui n'est pas gratuite. Seul le procureur peut demander une expertise gratuite pour la première fois, mais bu deuxième fois da amee da koy fay. Donc yow jël nga xaalisu Sénégalais yi ne xool leen ma ndax kii feebar na, ñooñu indi la kayit ne la ah dëgg la de kii.